Dafa dégg ñu ne ci guddi Laylatul Xadar benn waxtu moo ci nekk wu ñuy nangu ñaan, mu ne ndax loolu am na wala ci waxtu yëpp la? Ñu laaj bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mu ne it dafa dégg ay nit ñu wax ne jàng alxuraan du jëriñ dara ñi dee lu dul seeni jëf.
Laylatul Qadr guddi gépp la ñu santaane julli ci, guddi gépp lañ santaane ñaan ci, guddi gépp la ñu nangoo ñaan. Am na ci nag ni mu amee ci ajjuma seen saa soo xam ne ni ñu nëbbee Laylatul Qadr ci biir weer wi la ñu nëbbee saa soosu ci biir guddi Laylatul Qadr. Saa soosu am na ñuy wax sax ne géej gi sax ndoxam dana neex, dootu wex bu saa soosu agsee. Waaye xam ngeen ne secret bu suñu borom nangu la feeñal, kenn mënu koo feeñal, ndax mën na neex ci béréb yoo xam ne ci biir géej kenn nekku fa ba di ko mos. Béréb yee nit ki nekk, bu fekkee ne daf koo bëgg ci xelam ak farloom rek bëgg koo xam te du Yàllaa ko ko xamal, Yàlla nëbb ko ko, mënu la fexe ba xam ko. Saa soosu mën na gudd, mën na gàtt. Saa soosu moom loo ci ñaan moom dogu nañ ci ne moom faw mu am. Waaye guddi gépp nag mooy moom la barke bi nekk. Guddi gépp, inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin, guddi gu ñu barkeel gi, guddi gépp la ñu barkeel, ndax ci la alquran wàcc, guddi gépp la ñu barkeel. Ñaareel bi,
Dañoo guddik gàmmu ak guddik Laylatul Xadar lu ci gën a màgg? Di Laylatul Xadar xam ngeen alquran indi na ko, guddi gàmmu alquran indi ñu ko, ndax bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fi jógee alquran doo ci wàccati, ndax ci moom rek la alquran mën a wàcc, mën a wàcc beneen jaam, ndax diisaayu alquran benn jaam attanu ko bu dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag guddik Laylatul Qadr moom gannaaw moo ëpp doole 1000 weer yoo xam ne da nga koo jaamu Yàlla, xeetu jaamu Yàlla bu mu doon, genn guddi rek nga dundal ko mu ëpp tiyaaba, loolu lu rëy rëy la. Mu am màgg ak njëriñ bu tax ñu nëbb ko jaam yi, ndax bëgg nit ñi di ko, ndax bëgg jullit ñi di ko làmb, di ko dàkk ci weeru koor, ndax ñu dundal guddi yu bari. Guddi gàmm nag sabab Laylatul Qadr, mu sabab Laylatul Qadr, ndax sallallahu alayhi wa sallam bu ci gënee àdduna bu dul woon ak moom kenn du xam Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nëbb nañ ko, waaye nit ñu ordinaire ñi lañ ko nëbb, waaye am na ñeneen ñu ko xamal. Ndax vraiment sharia yi bu ñu seetee xadis yi ci yonent bi sallallahu wax, dañuy dal di gëm ne kenn xamu ko, ndax dañuy dal di gëm ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, ndax li mu waxoon ne xamaloon nañ ma Laylatul Qadr, waaye bu ma génnee jëm si ci yéen ngir wax leen ko, ñu fàtteloo ma ko, maanaam ñu fàtteloo ma wax ji ma wax leen ko, ndax suñu borom nëbbul ñu xam ko, daf koy nëbb ba yawmal xiyaam, lu ñu ko xamal rek, nekkul loo xam ne ñëpp dañ ko war a xam.